صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu tàmmoo bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, fépp fu nga xam ne fa ngeen nekk, ñu ngi leen fay fekk di leen jox nuyoo, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel ci seen web TV bi Al-Azhar Touba.com, rawatina ci émission bi nga xam ne moom moo di Zone 28. Yaakaar naa ni une semaine ci ginnaaw a ngi nii, gis ngeen coppite yi nga xamante ne nii am na ci, di ay coppite yoo xam ne nii jamono bi moom moo ko laaj, jëm ci li nga xam ne moom moo di 18 fan ci weeru safar di màggalu Touba. Màggal Touba nag, bu ñu ko waxee, dafa nekk événement bu nga xam ne bokk na ci événement yi gën a rëy ci déndu Afrique bi, ci bu ñu ko waxee ci d'une manière générale, rawatina ci fi nga xam ne moom moo di réew bi di Sénégal, ba agsi fi nga xam ne moom moo di région bu Diourbel, ba ci dëkk bu sell bi di Touba. Loolu le nag ñàkkul ne rëyaay googu nga xam ne ni événement bi rëy na ko, di dajale ay millions yi doomu aadama, tax na itam li nga xam ne moom moo fi dugg si ci lu jëmee nekk lu jëm ci wàllum koom, lu demee nekk lu jëm tamit ci wàllum matériel tamit, loolu lépp changement boobu la day àndaale ak moom. Ba tax tey ji émission bi nga xamante ni moom moo di Zone 28 jëm ci lu mel noonu, jëmale ko ci lu jëm ci wàllum tabax ak li nga xam ne moom moo jëm ci matériel de construction yi nga xamante ni moom mooy dugg ci dëkk bu sell bi di Touba jamonoy màggal, parce que xam ngeen ni itam bu dul màggal itam, dëkk bu sell bi di Touba tamit ville en chantier la, maanaam dëkk la bu nga xam ne dafa nekk ci ñu koy defar di ko tabax. Foofu fépp foo xam ne taalibe nga fa, yaa ngi fi am kër, am fi chantier. Ba tax itam jamonoy màggal ni ci nañu defaraat seen kër. Te ñu daal di jël émission bi nag tey jagleel ko ci lu jëm ci wàllu matériel de construction ak commerçant yi nga xamante ni ñoom ñoo ci yëngu, naka lañ ci yëngoo jamonoy màggal. Tax ñu dalal ci ki nga xam ne moom moo di Mafari Ndiaye, bokk ci commerçant yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, di yëngu ci wàllum import export ak di jaay lépp loo xam ne dafa jëm ci matériel de construction. Loolu le nag moom moo tax tey ji ñu dalal ko ci li nga xam moo di Zone 28. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq, dëkk bu sell bi di Touba nekk ville en chantier. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàll wu ni mel, bu màggal Touba jotee, seen liggéey day xaw a soppiku lool. Tax nag ñu dalal ko ci. Mafari, bala ñuy guddal wax ji, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew.
Waaw, jërëjëf soxna Awa, ñu ngi lay nuyu yow tamit, di la delloo nuyoo bi, di la sant bu baax ci invitation bi ñu invité tey. Ñu am ci mbégte mu yaatu ndax émission bi di Zone 28 dafa nekk émission boo xamante ni bu intéressant la, nit ñi dañ koy suivre, rawatina émigré yi dañ koy suivre bu baax a baax. Di sant itam tout le personnel, rawatina sëñ Lamine ak ñiy liggéey ci alazhar.com ñëpp, ñu ngi leen di nuyu.
Mafari, kon mën nañoo dugg ci waxtaan bi. Ku wax lu jëm ci wàllum construction, wax itam lu jëm ci wàllum bitim réew ak yu mel noonu, ak it dëkk bu sell bi Touba, xam nañ ni yemul ak yeneen dëkk yi ci wàllum population yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Fii dëkk la boo xam ne daanaka sanc bi mën nañ ne taxu koo yàgg noonu noonu, chaque fois ay nit a ngi jóge fu nekk di ñëw. Kon lu jëm ci wàllum tabax dafay intéressant lool lool lool. Yéen, liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey, ban année ngeen ko door, ñaata at ngeen ci def, ak itam matériel yi nga xam ne yéen a ngi koy jaay fii, fan fan lay jógee di ñëw ci biir dëkk bi?
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu. Léegi loolu li ma la si mën a tontu mooy mën nañ ne liggéey bi def nañ ci lu mat 15 ans, parce que ñu ngi ko commencé en 1998. Depuis booba ñu ngi ciy yëngu. Léegi li ci nekk nag mooy matériel yi moom dafa bari ay façon yu wuute. Léegi nit ñi koy jënd en général, xëy na ñu bari duñ ko xam, mais ñun ñi ci nekk yàgg ci dinañ xam li ci nekk. Par rapport ak bagage yi, fi ñu koy jëlee dafa bari, parce que am na matériel yoo xamante ni Europe lañ koy jëlee, yii di jóge Espagne, yii di jóge Italie, am na ci yoo xamante ni Maroc lay jóge, am na ci yoo xamante ni itam Chine lay jóge.
Maanaam Touba, buñ koy seetlu, dafa mel ne lu jëm ci wàllum quincaillerie ak matériel de construction yi, ñi koy jaay dafa bëri lool lool lool. Loolu naka nga ko gisee?
Waaw, loolu gis-gis biñ ci am xëy na du dara, parce que nit ki itam xëy na mën na gis benn affaire, xëy na gis ne lee njariñam moo ngi ci, mu ñëw dugg ci. Mais li ci ëpp important mooy balaa ngay dugg ci mbir nga xam ko, parce que bari na fii ay nit ñuy jaay quincaillerie te xàmmeewuñ matériel bi baax ak bi baaxul. Te clients yi itam dañ ciy am problème souvent, buñ ñëwee diw doon na ma jaayee nangam rek la ñuy wax.
Par rapport matériel bi mën na ñëw, bii di jar 500, bii di jar 1500, fekk ne matériel bi ñooyam, yow mën nga ko sax bañ a xàmmee. Loolu problème boobu lañ si am toujours.
Problème de qualité la entre njëg ci njëg yi tamit.
Waaw, qualité bi toujours, qualité mooy indi différence su njëg, parce que prix bu différencier ba mu ëpp rek, ci qualité lay doon.
Parce que damay gis yeneen région itam di privilégié ñëw Touba di fi jëndee seen ay kii.
Waaw, Yàlla dafa dogal, xam nga Touba moom bokkul ak yeneen dëkk yi. Touba day dëkk xéwal. Dëkk bi nga xam ne mooy Dakar, nga xam ne mooy capitalu Sénégal sax, prix yi ci bari Touba moo ko gën a yombale, parce que xëy na fii yërmande ji da ciy daw ci prix yi niñ koy jaayee ak warmaal dëkk bi ci lépp loo xamante ni donc da nga koy jaay, da nga ciy sóoraale dëkk bi. Moo tax daanaka prix yu cher duñ ko jaay si dëkk bi, waaw.
Ñu kuy wax li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum tabax, xam ne ñu ngi dëgmal màggal Touba. Yéen seen chiffre d'affaires avant màggal Touba ak après màggal Touba wala jamonoy màggal, naka lay demee?
Waaw, màggal moom suñ borom da cee def loo xamante ni xëy na da koo defal, da koo jagleel borom màggal gi, muy loo xamante ni saa bu jubsee, mën nañ ne bu tabaski passé 2 mois yooyu nga xam ne mooy préparation màggal, amul benn domaine boo xamante ni nit dina ci yëngu te doo yëg ne màggal gaa ngi jub si, rawatina ci domaine bi nga xam ne ñu ci la ñuy yëngu muy tabax. Parce que nit ku nekk bëgg nga booy dalal say gan, sa kër dina soppeeku, nit ñi fi ñëwoon daaw bu ñu ñëwee dinañ fi fekk beneen xar kanam bu bees. Moo tax nit ñi toujours dañuy bëgg di innover, di indiwaat lu bees ci seen kër, di tabax, di bu ñu mënee yokk ci seen kër yi ñu yokkaat tabax, bu ñu mënee defaraat seen peinture ñu peinturaat, suñ mënee changer ay lampe wala ay salle de bain yëpp dañ koy changer. Moo tax toujours préparation màggal Touba du day wuuteeg yeneen kii yi. Mën nañ ne at bi, 12 mois yi at mi, li ngay liggéey ci 3 mois yi nga xamante ni moom la ñuy waajale màggal gi sax, des fois day ëpp 9 mois yi ci des. Moo tax màggal moom yemut ak dara. Du ci domaine bi ñuy yëngu kese, parce que ci domaine yëpp la. Boo xoolee ci côté élevage, nag yi dugg ci dëkk bi day bari. Boo xoolee li ñuy consommer, li ñuy naan, ndox mi fiy dugg, boisson yi ñuy jaay, ci domaine yëpp la. Amul benn domaine boo xamante ni di nga ko laal te màggal Tuubaa gi ñooñu duñ ko yëg. Économiquement dañ koy yëg, parce que impact bi mu am ci li muy dugal ci économie Sénégal moo bari. Maa ngi déglu bu barki Dembo Ndiaye ñuy def xayma, ñu ne màggal Touba gi dina dugal ci économie Sénégal 250 milliards. Xam nga loolu du lu ndaw. Impact boobu, impact bu màggal gi am moo tax moo waral lool. Nga xam ne amul kenn ku muy mooy état wu Sénégal sax, bu ñu génnee taxes yi, ñoom minimum ñi ngi ko xayma ne danañ am 25 milliards. Kon màggal gi moom amul kenn koo xamante ni doo ci gis sa bopp.
Kon naka nga gisee ni ko décret biñ bëgg a biñ voté ba pare sax, mën naa def ko chômé et payé, nga xam day nekk bis boo xam ne dañ ko duñ ko liggéey ba pare di ko fayeeku, nga yaakaar ne xaalis bi muy dugal noonu du moom moo tax mën nañ ko def bis bu mel noonu?
Xam nga loolu, man su ma ko déggee muy nekk événement ci Sénégal wala ñu ciy wax sax, day doon lu ma jaaxal, parce que màggal Touba moom dafa def boppam férié ba pare. Màggal gi ala kulli aali nit ñi danañ ñëw. Li ñu waroon def férié mooy par exemple ñu ne buñ màggalee ba ci suba ga, suur boobu férié la, nga xamante ni ki préparé ñëw màggal si dina mën a ñëw dallu, noppaliku bu baax, bu subaa mu xëy mën a dellu ji, comme ça ca ginnaaw suba ga mu mën a dem liggéey. Mais dañuy am problème fii toujours. Màggal Touba, soo génnee ci dëkk bi di jaar ci jumaa ji ay 18 heures, 19 heures rek nga commencé gis nit ñi ñuy ñibbi, alors que màggal gi ëpp na 3 fan yi ñu koy wax sax, ndax déjà nii màggal gi des na presque 10 jours, mais mën nañ ne màggal gi commencé na, parce que boo ñëwee ñun ñu dëkk ci biir dëkk bi, par rapport ak dëkk bi ni mu doon animé dafa changé. Boo gisee nit ñi ni ñuy doxalee, nga xam ne ñu ngi ci préparation màggal Touba.
Yéen ci seen liggéey dëgg-dëgg, kañ ngeen di sentir màggal gi ne commencé na dëgg-dëgg, ngeen yëg ko ci liggéey bi, nga xam ne lii yëg ngeen ne daal am na luy waaj a ñëw?
Waaw, fii moom dëkk bi saa bu tabaski jàllee, màggal Touba rek la ñuy préparé. Moom di dana feeñ ci lépp, ci liggéeykat yi, ci jaaykat yi, ñun surtout li ñuy liggéey, parce que domaine bi ñuy liggéey moo laaj temps. Liggéey bi ñuy liggéey, par exemple ngay karale sa kër, karo mënul jël ay diirew, mënul, waaw, mënul jël ay diirew une semaine wala 5 jours nga ñëw karale. Day laaj saa buñ tabaskee ba pare itam, saa buñ tabaskee ba pare rek nit ñi démarré chantier yi, nekk ci liggéey bi. Xëy na buñ demee ba ci màggal gi, ci finition yi la ñuy des, waaw.
Màggalu ren gi ñaari yoon la ñëw si at mi, ñaari édition. 2013 xam nga ne bi passé moo nekkoon première édition bi ñu dëgmal tamit, yàlla nañ ko fekkee dooy deuxième édition bi. Ak conjoncture bi ak réew mi ni mu mettee, nga yaakaar ne loolu du am benn impact ci màggal gi?
Non, loolu moom gëw ma mu am impact ci màggal gi, parce que màggal Touba moo demee noo xamante ni nit ñi lañ koy def, lañ cey def du doon lu ñuy calculer. Par exemple, nit ki lim am lépp da koy yemale ci màggal. Kenn mënul passé màggal Touba di la defal bilan naan la lii laa def ci màggal, parce que màggal gi moo laaj loolu. Gëw ma ne économiquement, par rapport ak crise bi ni ñu koy waxee, xëy na Touba moom màggal gi du crise bi, ñoom seen yoon du ci nekk. Liñ ci war a def lépp dinañ ko ci def, waaw.
Yéen seen liggéey pa bul màggal, ndax yëg ngeen crise bi bu baax a baax jamono ji?
Waaw, crise bi moom xëy na képp kuy liggéeykat doo mën a ñàkk ne yëguma ko, parce que dafa jóge ca kaw. Bu jugee ci kaw nag, xëy na ñun danañ ko yéex a yëg, mais moment bii ñu toll nii moom kenn mënul ne crise amul Sénégal. Vraiment crise am na fi bu wér a wér.
Yan jafe-jafe dëgg-dëgg ngeen di am ci liggéey bi en tant que koo xam ne day yëngatu ci wàllum jënd ak njaay di ko jëlee ji fi nga xam ne moom moo di bitim réew?
Waaw, problème bi ñu jànkoonteel de paasewul ak douane bi nga xamante ni moom duñ jug ci di ko yokk. Nga xam ne mën nañ ne semaine bii paase rek lañ mujj yokk douane bi. Ca loolu li muy compliqué mooy ñun ñu nekk ci biir ñoo koy xam, mais client bii ñëw ci yow di jënd du xam ne douane ba ma ngay yokk, parce que nekkul lu ñuy communiquer muy siiw ba consommateur yi di ko yëg. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir rek ñoo koy yëg, te loolu doo ci mën dara parce que ci état lay jóge.
Est-ce que ci biir dëkk bi am na ay taxes ak ay yu mel noonu yu ngeen war a fay, yéen ñi nga xam ne da ngeen di yëngu ci yu mel nii?
Waaw, biir dëkk bi moom xëy na à part taxe patente bi ñu fay annuellement, gisuñ fi yeneen taxe yoo xamante ni métti na ci commerçant yi vraiment.
En tant que commerçant, naka nga gisee li nga xam ne moom mooy patente yi niñ koy fayeekoo fii ci Touba? Est-ce que jàpp nga ni loolu lu normal la?
Xëy na normalut, mais man li ma ci gis mooy communication bi moo des, parce que dafa jaadu woon ñi nga xamante ni ñooy impôt et domaine ñu xamal nit ñi nan la ñuy fayee patente. Par exemple tey jii bu janvier commencé, ñu ne patente war nañ koo fay de janvier ba fin mars. Xam nga commerçant yi ñu bari comprendre wuñ ko noonu. Ñu bari dañu jàpp ne patente moom da ngay xaar ñu ñëw sa place rek fayeeku la.
Surtout Touba dafa mel ne jamonoy màggal rek la ñuy ñëw ñoom.
Xëy na ñoom 6 mois lañ koy jox presque, ñoom bu ñuy ñëw octobre lay doon. Xëy na day jege ak màggal gi, octobre novembre la ñuy ñëw. Moo tax souvent souvent muy jege màggal gi. Mais problème bi ma ci am mooy damay lancer appel, loolu impôt et domaine laa koy wax. Suñ mënoon def communication boo xamante ni bu leer lay doon, waa Touba comprendre que ne patente soxlawul ñuy ñëw ci yow di la ko fayeeku. Patente janvier lañ ko war a commencé fay ba fin mars. Bu paasee loolu lañ am pour ñëw ci yow. Touba nag xamuñ loolu. Dafa jaadu waa impôt et domaine ñëw xamal commerçant yi ne leen 1er janvier bu commencé te kum neex na nga ñëw Jurbel fay sa patente. Bu fin mars jàllee te fay siwoo, ci la ñuy ñëwee ci yow fayeeku la. Parce que man sama patente très rarement laay fay patente fii, parce que ci biir kii année bi ci laay dem, damay dem Jurbel présenté fay sama patente.
Léegi en tant que murit, naka nga dundee màggal gi nga xam ne ñu ngi koy waajal, ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ak gan ñi nga xam ne war nañ laa dalal si rek ñooñu?
Waaw, di leen wax ne leen ñu ñëw dal si ak jàmm, di wax taalibe itam ñu xam màggal gi li tax borom woote ko mooy ak cant la. Gan ñi mooy li ci ëpp importance. Bu ñu ñëwee ñu dalal leen, bégal leen ba nga xamante ni moom dinañ kontaan. Ak li ci sëñ bi digle itam ñu bàyyi ko xel bu baax, def ko ci taalibe, bañ a fàtte itam njàngum alxuraan mi nga xamante ni moo ci ëpp solo, ak njàngum xasida yi, ak def ay salaatu ala nabi, berndeel gan yi bu baax. Loolu la am lu ma waxoon ci loolu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon tey ji loolu lañ leen andiloon ci seen émission Zone 28, dalaloon ci ki nga xam ne moom moo di Mafary Ndiaye, di yëngutu ci lu jëm ci wàllum import export, di jaay lépp loo xam ne day jëm ci wàllum matériel de construction. Tey ji nag ñu dalaloon ko doon waxtaane lu jëm ci màggalu Touba, maanaam impact bi nga xam ne am na ko ci lu jëm ci wàllum tabax ak yu ni mel. Comme ni ñu ko waxee woon, màggal Touba buy ñëw, fépp fu murid nekk te am fi kër, da ngay jéem a dikkaat fi nga xam moo ci dëkk bu sell bi ci Touba ngir yeeslaat sa kër, ngir defar ko, waaye tam ngir dalal gan ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyeekoo fépp di ay millions yi doomu aadama. Kon jàpp naa ne ñi nga xam ne dañuy yëngu tam ci wàllum koom am nañ ci pàcc bu rëy rëy. Kon lii lañ leen indiloon tey, di leen sant leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel. Noonu lañ koy fas yéenee toppee ba fii ak 18 fan ci weeru safar. Bépp domaine bu nga xam ne ni itam laal na màggal gi wala itam am na ñu ci yëngu fii ci dëkk bu sell bi Touba, daañu def suñu kemtalaay kàttan ba dalal leen, waxtaan ak ñoom ngir ngeen xam ci lan lañuy yëngu ak naka lañ ciy yëngoo fii ci Touba. Kon ñuy gërëm bu baax a baax mbooleem way xarala yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ba ngeen mën ñoo teg bët, Maam Thierno Faye ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Soy bu Mbàkke Maar ci cadrage bi. Leen sant di leen gërëm, di leen dig daje beneen yoon, di leen wax jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل.
وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.